Waaw.
Soxna si dafa taw, nu mu tudd?
Waaw, soxna si mi ngi tudd Jaxu Saar. Waaw, soxna Jaxu Saar la, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, mu yor ween wuy metti nag. Mu ko dalee nag xaw naa diire tuuti, ndax Yàlla daf ko nattu mu yor beneen feebar boo xam ne feebaru xel la. Nga xam ne maanaam moom du génn, presque ci néeg bi rek lay ne. Bi ko loolu arrivé it, yéex nañ koo constaté, ndax da ko dal koo xam ne day génn rek dem toilette bi, duggaat néegam. Léeg-léeg sax da nga koy woo pour mu war a lekk, pour ñu war a añ wala dara, waaye du ñëw ndax lim àndal moo tax. Ñu demee ba seetlu ko nag, gis ween wi néew yi, ci lañ ko xool daal ne ah, kii de ndeke ween wi day métti. Ñu dem ci tradition yi, ñu ne ñii ne table, ñii ne ay waay saan, xam nga rek yëfu africain moom nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci, mu të bënn daal, dem ba situation yi aggravé. Mi ngi doon faju, amatuñ benn soutien ak corona bi xew, feebar bi moom wax dëgg Yàlla moo pénalisé lu bari daal. Amatuñu benn soutien fi mu toll nii, te war naa def scanner, war naa def comment encore analyse, ay analyse yoo xam ne ni presque war naa mat 200 000 daal, war na koo def pour ñu door a war a delluwaat, pour ñu door a mën a delluwaat Dakar. Waaw, loolu daal keroog ma dégganteeg docteur bi, loolu la ma wax, dana ma il faut ngeen def ko ba pare door a ñëw, ndax rendez-vous bi sax la 5 la woon, mais nag dépassé nañ ko, ndax amuñu fi possibilité pour def li ñu war a def pour door a dem. Waaw, il faut booy dem, il faut nga yóbbaale résultat yooyu. Loolu moo tax mujj ñu dem. Waaw, fajoo na la Dantec. Instant yi nag ñu ngi fële Dalal Jàmm. Instant yi Dalal Jàmm lañ ko transféré. Waaw, ordonnance bi nag moom dana jafe xayma, ndax heure bu ñuy dem fi mu toll nii tout, bu ñuy dem Dakar fi mu toll presque 70 000 dañ koy fay ci oto yi. Ordonnance yi ni may wax ak yow nii ba léegi am nañ fi ordonnance yoo xam ne nii jëndaguñ ko. Maanaam jëndoon nañ ko bi ñu door a ñëw, mais dafa jeex presque boobaa léegi mën na 15 jours jënduñu ko. Ba ni may wax yow nii, complexe, problème mu complexe beeg bétadine yi ñu ciy def yooyu yëpp fi mu toll nii dañ koo jeexal depuis presque 2 semaines, jënduñu ko. Fi mu toll nii ween bi nii lañ ko bàyyee rek, parce que amuñu moyen pour jënd loolu def ko ci. Waaw, xam naa environ daal 500 000 de plus bu ñu ko amee daal moom sax xam naa dana ci tuuti, ndax fi mu toll nii heure booy dem fi mu toll nii presque 75 000 day bëgg a jeex. Te fi mu toll nii moom ci boppam ay frais dafa xaw a métti, ndax ni nga koy gisee nii, boo ko gisee da nga yaakaar ne mag la te du mag. Waaw, du mag, mais feebar bee ko jàpp. Même man mii maay magam, ñoo bokk ndey ak baay. Suñu waajur dafa nelaw. Waaw, daal bëgg nañ daal kuñ ci jàppale bu baax a baax daal.